La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii ci dëkk bu sell bi di Touba, fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, fii ci Kanzil Kitab, di liggéey bi nga xam ne sunu jàmbaar ji di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla sunu borom bàyyi ko fu mu yàgg fi loolu te wér, mi ngi koy liggéey loolu. Jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall ji tey nekkal ko fi di sëriñ Amdi Khady Fall, yàlla na ko fi sama borom yàggal. Waaye xam ngeen ne liggéey bi di liggéey boo xamante ne bii liggéey bu yaatu la, gis ngeen ko ci image yi, muy liggéey boo xamante ne bii liggéey bu mucc ayib la. Àddina bépp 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 xam nañ liggéey bi di Kanzil Kitab. Waaye xam ngeen ne mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi di fi xëy si bés bu Yàlla sàkk, waaye mboolem nag ñi nga xam ne ay ñayu xare lañ ci liggéey bi, di ci sant bu baax ak a ziar alali maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne lu mu Cheikh Ibrahima Fall sóob ñu dëbbule ko. Mboolem ku fi mas a toogal maam Cheikh Ibrahima Fall ànd na ñëw yow liggéey bi. Sëñ Amdi Khady Fall feddaliwaat loola, moo tax Kanzu rek a ko ñor. Moo waxoon nag alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital jëwriñ général Omar Seck ak mboolem ñi mu àndal, ne ko liggéey yëpp wéer leen ko, ndax yéen a ngi woon Thiès ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi mu gënee jamono, ma doon leen fa liggéeyloo ba miir bi nga xam ni moo wër kër gi. Gannaaw sëñ Abdou Sakkoor Fall moo ko mujjee woon a miire, sëñ Amdi Khady Fall yeesal loowaat ko alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye moo wax ne nañuy wéere ni liggéey yooyu ñëw ci nag Kanzu ñu sot ko, ndax kat Kanzu kat day liggéey boo xamante ne bii liggéey yëpp farata la, waaye nag bii ci ëpp farata, ndax mooy ndigal li mujj ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Kon liggéey boobu la général ak alal ji fakk woon nag mboolem li fi ne lépp ngir indi ko ci liggéey bi, waaye dem waajiwaat. Njëkkoon nañu biñ déggee ndigal li nag, sëñ Moustapha Sylla sunu jëwriñ, ñu ànd yow liggéey bi, ngay jàmbaar lool di sotle alal ji. Gis nga ne ba sëriñ général jotee ndigal li, daa di takk ngir nuyoo na Cheikh Ibrahima Fall daal di bu masaan dégg ndigal ngir sante ko sëriñ bi ci ndigal li mu ko jox, daa di dem waajal ab million nag, million daa di koy indi ci fan yi ñu weesu. Waaye tey jii million moo ñëwaat tey, mu bàyyi ko ci alal ji, général indi ko ànd ak mbokki taalibe yi. Buñ dikkee nag, ñun dañoo am bunt boo xamante ne bii daf ñuy sot la lool ci liggéey bi, muy sëñ Moustapha Fall Mbar di jàmbaar, nga xamante ne bii daanaka mën naa la ne lépp lu kilifa yi waroon ci alal ji rek, moom daa boole lépp yoral leen ko ci biir alal ji. Nga xam ne kaddu mooy kaddu njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ci biir alal ji. Ñu jaarale ci moom liggéey boobu nag, léegi la ko jébbal maam Cheikh Ibrahima Fall tey, muy sëñ Amdi Khady Fall, jaarale ko ci rakkam ju baax ji di jëwriñam di jàmbaar di Serigne Saliou Fall Fat Saw, mu jaar ci doomam ju baax ji di sëñ Alaaji mi nga xam ne sëriñ bee ko bàyyi fii ci liggéey bi, ku ñëw fekk ko fi. Waaye liggéey boobee nag, ci biir kaddu yooyu nag ñu doon jottali liggéey bi, sëriñ bi waxal boppam ne dafa bëgg murid yëpp jaayante. Jaayante gi nag du ma ko tudd sama làmmiñ, damay bàyyi sëñ Moustapha Sylla mii ñëw ci direct, moom mi nga xam ne moo doon jottali ndigal li. Am na ndigal lu tàbbi ci ñun léegi, tàbbi ci àddina bépp, mooy murid bu ne am na loola war ci liggéey bi di Kanzul Kitab, nga jaarale ko ci loxo général Omar Seck.
Di jaajëfal réew mi ak bitim réew, waaye di ñaanal ñëpp, kee sàkku ci ñëpp ñaan, ñaan Yàlla sunu borom at mu bees mi ñu tàbbi, nga xam ni démb la benn fan di ajjuma, tey di gaaw, te gaaw na ku ne xam ne ni gaaw rek a ca baax. Moo tax tey jii jàmbaar ji ñeyu xare wi di Seydina Omar, nga xëy ànd ak moom, la turandoom waxoon rek, saa borom dogal na mi ngi koy dal de. Seydina Omar ba mu duggagul ci lislaam dane kenn ñimewu ma, kon bu ma tàbbee ci lislaam kenn warumaa ñimee. Seydina Omar ba mu beroo nga ànd ak moom ak mboolem alal ji, ñëpp dañoo xam ne Omar daa beroo. Waaye keroog ba ko jàmbaar ji jëlee, nga xam ne moo ko wool boppam, muy sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, la nga waxoon keroog ca émission ba, Moustapha daa dem, Moustapha ñëw, am na lu mu ko doon liggéeyloo ci kër Cheikh Rafal. Keroog bi Omar defee fondation bi ba xëy wuti suuf ñëw di sotti, daa sotti ñaari camion bay ñetteel, sëñ bi yónnee woolu ko mu ñëw, mun ko damaa bëgg nga wéer lii te ñëw ñu dem Mbàkke Xewar, nga jàppale ji ma sotle ma, ndax damaa bëgg liggéey bi sotti. Defuñu fa weer de, liggéey ba daal di sotti coleet. La fa si jàmbaar ji indi keroog ci ay koro, kenn mënu la ko wax. Keroog ba mu fa tàbbee, ñëpp xam ne Omar ñëw na. Waaye buñ ko di tudd moom mii ci ginnaawam rek a tax ñuy wax, muy réew mi ak bitim réew, mboolem ku bokk ci alal ji taxaw ci ginnaawam di ko sotle. Fu mu mas a tàbbi nag, ku ne xam ne am na ca ndam. Ba tey jii kii wuutu sëñ Amdi Moodu Mbenda, wuutu sëñ Cheikh Jëmm, wuutu sëñ Moodu Aminta, wuutu waajuram yu baax ya, tooga fi jataayu maam ba donnu baayam Cheikh Sërif Assane Fall, moo ko waat mu ñëw, mu ne ko damaa bëgg nga wéer lépp. Mu ne ko Fall wéer naa ko. Mu ne ko waaye waxuma la wéer ba noppi toog, damaa bëgg ñu ànd dem Kansu, ndax damaa bëgg mu sotti. Boo xoolee Kansu li ko wër bari na. Yaa ngay jàkkaarloo nële sëñ Youssou Diop ca jàmbaar ji sëñ Atou Diagne tàmbali ko woon.
Waaye sa borom dogal na ci Yuusu la sottee ba mel nii. Ak yi nga xam ni donga yaa ngi ciy jànge. Waaye fii ñu taxaw nag mooy ndey mbiri ji, mooy Cheikh Ibra Fall. Fii la sëñ Amdi Khady Fall wax ni daa bëgg mu yegg. Moo tax keroog maam Cheikh Khady Faye ni li séeréer di wax caaxaan faaxee, dëgg rek a des fi ne. Keroog bi ñu ko joxee baat bi, dégg nga li sëñ làmb wax léegi, daa làmb 20,000 nuyoo war ko sëriñ bi joxewaat boppam, jébbalewaat mboolem alal ji, bëgg lool ci ndigal li, génn kam njëkk a dajeel mu yenu ko ba ca kaw teg ci suuf, dajale indi million jébbal sëñ Amdi Khady. Ngeen dox tuuti mu waat ma tey jii ni ma fu sëñ bi ne, ma ne ko sëñ baa ngi fi, mu ne ma ñu ngi ñëw ngir indiwaat liggéey bi, indi fi million, yëkkati million bi teg ci loxo Sëriñ Moussa Fall mi nga wax. Réew mépp waroonoo bokk ñaanal ko, sa borom gën ko fa yàggal te may ko ak wér, waaye yàggal fi kilifaam yëpp, ndax moom rek moo taxaw taxawaay boo xam ni ñëpp àndandoo bokk di ko ñaanal, waaye mu taxawul ko kilifaam yëpp, taxawul ko jëwriñam ji Cheikh Fallou Fall, jëwriñ sëñ Moyinde bii rek. Sëñ Fallou ngi waxtaan ci moom ca Touba Héliport, yónni ñu ca Bambey ak Màggal, xolam seddu guyu, am xelam dal, yaakaaram gën a dolleeku ci jàmbaaram yi Cheikh Moussa Fall Falilou. Ñu xëy nuyu ko nag, fab liggéey boobu jox ko ko, mu wax ak ñun, dàggwaat ñu, soññiwaat ñu, ñimeloonu sëñ Mamour, yokk suñu pas-pas, dolli suñu ngëm, gën a dëgëral suñu yaakaar. Ñun nan ñimee, ndegam ñi nekkul ci dëgg ñoo ñimee, rawatina ñun ñi ne ci dëgg. Bi mu waxee kàddu yi ba mu daanu nag, moom mu njëkk a jox 1400, ni ma dafa dégg xool ci télé yi ak appareil yi ñu wane liggéey bii bu nu noppee ni mu war a mel, tëli yi ko war a wër ak canal yi fi war a nekk ak pavage yi fi war a nekk ak gason yi fi war a nekk. Ñu jox ko ñan ñenn ci yoonu murit, muy Touba ca kanam, Serigne Habibou Mbacke Nourou Darayni. Serigne Habibou nag daa tëddul bay nelaw, moom taxawul toogul, xel mi day dox, waaye day dox jëm ci sëñ bi. Mu xalaat ne murit bu nekk na wut 1400, mun ko boolee muy million mu murit di 7 milliards. Sëñ Moussa ne ñun Baye Fall dinañ def fii, dinañ def foofa. 7 milliards yooyee giñ ñaa ci jëmmi Cheikh Fall, Baye Fall mën na lu ko ëpp. Ndax sëñ Mamour bu fekkoon dañ ne jantu tey jii di gaaw, sëñ Mamour boo amul 20,000 da ngay faatu, doo faatu tey, doo faatu. Kon ku la laaj 7000 joxe woo ko, seeta sab xol, yaa des waaye sëñ bi desul. Moo tax sëñ Moussa ni moo njëkk a génne 1400 teg. Ku ñu wax Sëriñ Moussa Fall de ab soppeem toog ci wetam génne 1400. Sëñ Modou Fall Ndaw bi mu génnee jox la 200, lu la sëñ Moussa Mbar wax da ko Muudu Aminta ji moo ma ñor, ni ko doo dawal. Sëñ Modou Fall ànd ak mbooloo ma fa nekk, kenn ku ne joxewaat. Sëñ Ngounda Fall daa yulli woon ci ay poosam, yaa ko doon weññi, muy 1400 yu teg weñ 20. Ñu àndoo ñëw ànd sëñ Moussa Mbar ñëw fekk sëñ Saliou fii. Sëñ Saliou moo génne waat 1400 jox ma, sëñ Lamp maam say génne jox ma, sëñ El Hadji génne waat jox ma. Kon réew mi ak bitim réew général, numéro bii leen bëgg. Waxuma màggal suñ yónni ko ci, ndax kuy defar bisu jàmbur sa bis mëntu wax. Màggal borom a ko yoral boppam, dina ko def. Liñ ci amal solo ci màggal gi mooy pas-pas, waaye ku sa pas-pas dëgër, sëñ Tuubaa dimbali la. Donte day wulli ab naar ca gànnaar, mu ñëw la war ci sa kër ca gan ña mu def ko, sëñ Tuubaa dina ko def. Waaye lii daa mëntu xaar, te luy jot jot na ginnaaw dee ci lii leen koo bëgg a jébbale. Moo tax sëñ bi ni daa bëggoon murid bu nekk sëñ Mamour mu jaayante waat ngir jëmmi sëriñ Bamba ak Seera Faal. 28 la sëñ Fallu laajoon bopp bu ne. Sëñ Siri Muxtaar laaj na fi 100, laaj na fi 220. Ci loolu lépp dañ ko jox sëñ Tuubaa. Kon lii sëñ Muntaxa, sëñ Moussa Mbar wax ni daa bëgg murid ñu jaayante waat, sotlewaat jàmbaar ji nga xam ni bu amee ak bëggam Cheikh Rafal gën a am ak bëggam mook alal ji. Kenn ku ne wut 1400 dugal ko ci numéro bii ñuy wax muy 78 534 89 11. Réew mi ak bitim réew. Lii ma téye nag daanaka 20,000 la. Fi kàddu gi daanoo rek la sëñ Moussa Mbar génne, ñëpp génne. Ñu ni nan ko daal dugal ci biir liggéey bi, ndax dañoo bëgg tey la gaaw. Balaa gaaw bii del si nga takkaat ay millions ñëw fekk fii Cheikh Ibrahima Fall teg ko ci. Dégg nga machine yi ma ngay daw. Gis nga ciment bi. Gis nga suuf si, gis nga xeer yi. Gis nga lii ñu taxaw tiim ko rek. Ku ko xool xam lii caaxaan muuru ko.
Rawatina la koy tiimaat ca kaw ak yi nga xam ni mi ngi ci biti ak fii ñu war a taxaw, lu fi war a nekk, verre yu fi war a nekk, courant bu fi war a nekk, clim yu fi war a nekk, kan su dafa des. Kan su dafa des. Waaye li muy des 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 des, murid yi ko ëpp doole. Ndax nee naa la 1975 sëñ Moussa Mbar génnee na carnet fii barki woon ñu ko. Nee na Baye Fall yëpp bi ñu dajale seen addiya mënuñoo am million. 1975 carnet ba mujj bi, Baye Fall yëpp bi ñu dajale seen addiya mënuñoo am million. Tey mel ni Seydina Omar Seck général ñëw, nga ànd ak moom ngeen indi million.
Kon de yëf yokku na.
Bi ngay ñëw doxoo di yoroo oto. So Omar, bi ngay ñëw da ngaa dox?
Doxuma de.
Man doxuma.
Waaw.
Kon bu nax sëriñ bi, bu nax suñu bopp, ndax sëñ bi sax kenn mënu ko nax. Sëñ Muntaxa nag wax na ko. Nee sëñ moom am na fulla. Foo ko yem mu yem la fa. Waaye sëñ Moussa Mbar nee na sëñ Ngunda sa poos yi dootul jeex. Ndax daa yulli ci poos yi lépp mu jox ko. Mu ne ko dootul jeex. Ndax jaxase nga ak Yàlla. Te Yàlla jeexalul. Ko joxoon Seexul Xadim, jox Seex Ibra Faal, jox sëñ Modou Moussa Mbacke, ba jox sëñ Modou Moussa Fall, jox sëñ Mourtala ba sëñ Abdou Sakkoor, moo jox jeexalul. Tey jii nag la courant bi gën a bari. Ku roof sa piir ci rocci woo, balaa jant sa appareil fees. Sëñ Moussa xel mi day dox, waaye dox rek jëm ci yoon yi. Courant bii ñuy doxal ñun waa Touba, ma nga départ Ndakaaru, waaye nii ba mu génnee Dakar daa jaar Pout, ñëw Kees, ñëw Khombole, ñëw Bambey, ñëw Njaaréem, ñëw Ndula, bay si Ngaabu, dugg Mbàkke ba ñëw biir Touba. Fiil googee ku ci lonk sa fiil la muy jox waa Ndakaaru dina la ko jox. Tey jii la courant bi gën a bari ci sëñ Amdi Xadi. Kon Seydina Omar Seck général, ñi ngi soññ waat murid yi, soññ suñu bopp. 1400 yomb na. Ku ko deful fii di nga ko def feneen. Muntu ñàkk a dem. Ba xam ne fi ne xaalis bi li fekk dimul xaalis du ñëw. Xaalis bi li fekk dimul xaalis du ñëw. Soo weddi laajal Daaru Salaam. Xoolal seen jox mi addiya par at. Xoolal sëñ Youssou Diop. Fu sëñ Aatu bàyyi woon liggéey bi.
Jàmbaar la.
Xoolal sëñ Youssou fi mu ko yóbbu. Sëñ Modou Amité keroog bi mu ñagee këram gi ne xel koom ñibbi si joxe 200 million. Fu sëñ Amdi Xadi yóbbu liggéey barki démb 500 million. Musta am ci yoonu Baye Fall sëñ Mamour. Mu boole ko lu nekkoon ci kër gi. Doo ko ñëw songu koor gi, diggante ma koor gi matul semaine. Junni nag yu teg. Munoo lim ginaar yi, munoo lim xar yi, munoo lim bëy yi, munoo lim diw gi, munoo lim matt mi, munoo lim pomme de terre, munoo lim soble. Yëf yi du jeex, nan ko jox Yàlla. Yàlla doyu ko dara nag.
Jërëjëf.
Dañu cee bëgg a yool rek, ndax àjjana jën jóge woon fa la ñu bëgg a delloowaat, rawatina ñun Baay Faal yi. Fi ne des na tuuti ci kanam nga dégg noddu gi, ca kenn du wuy ji ci ñun. Lan tee wuy ji nag war nañ ko fonk, muy lii gaa yi nekk. Noddu tisbaar gi. Léegi ci kanam nga toog fii dégg noddu gi woote. Te ñun ay julli lañ. Ku xëy di nga jàng alxuraan, baa nga jàng xasida, baa nga yor kurus di julli ci Yonent bi, baa ngay tudd Yàlla, baa ngay jéggalu Yàlla sunu borom. Te bu jàkka ji wootee duñ ko wuy ji. Lan ko tee wuy ji nag mooy lii. Ku muntu yéeg war a mën bés ko daanu. Ku mu neex léegi rek, balaa émission, balaa vidéo yi wàcc, nga daa dugal ci numéro boobu. Soo ko dugalee rek bokk nga. Yëfi nag day daw. Numéro bi dañ koy daal di jàllale léegi Darou Bairé Fall TV. Naaru Cheikh Moussa dina ko daal di jàllale léegi. 78 534 89 11. Lu ci waaye tàbbal rek dina ñëw fii ci kër su kitaab. Day mbër moo xam nag daa xaw a bari doole, waaye dina xam ne raay bi kopp doole. Mbër mii daa yaakaar ne am na doole, waaye raay bi kopp doole. Mbër mi dina xam ne njëriñ ko man. Mbër mi dina xam ne barabu Serap Fall ko man. Mbër mi dina xam ne Jannatul Maxwa ko man. Mbër mi dina xam ne héliport lañ bàyyi ko barki dem. Sëñ Cheikh jëm ñetti étage 28 millions.
Dëgg la de.
Te boobu sëñ Muntaxa mii toog fi tey digle. Boobu moom lañ yónni muy jël si caabi yi. Ànd ak Cheikh Bassirou Mbacké, sëñ Abdou Khadir, sëñ Sidi Mokhtar yónni ko mu jël si caabi ji. Sëñ Cheikh jëm boole ko 28 millions. Tey ji la xaalis bi gën a bare. Nan bëre seytaane. Fas yéene rek moom suñu bopp. Li ni moomee suñu bopp nag mooy li nu yor. Sëñ Mouride dafa lam waxoon, nan fexe ba adduna ba ñu ëppale sëriñ bi ci ñun. Nan fexe ba adduna ba ñu ëppale sëriñ bi. Murid bu baax bii nga nuyu léegi mun la yëf yi teg naa sama bakkan. Muy sëñ bi si la. Li sëñ bi am bëgg day am baama dee. Sëñ Moussa ne ko doo ci dee. La sëñ lan waxoon sëñ Fall rek. Waaye da ko noonu Mbàkke maa la bëgg ba lu ma ci góobee gar.
Sëñ Fall ni ko doo bay doo góob. Te ku laax nga laax.
Dëgg la de.
Kon ñëpp ñuy bëgg a jaayante yow. Nanu xam ni la ñuy jaayante jaayante wuñ ko yow, Cheikh Rafal lañ koy jaayante. Diggante bi ma lay jox xaalis bii, suñ ñaari loxo yi jege lool. Seexul Xadim ne lu loxo yi jege jege, ma doon sama loxo ci diggante bi. Kon nan dala sunu xel ci fi jëli sunuy laxasaay. Ñu ngi lay santaat bu baax, sëñ Maamu, ñu ngi leen di santaat. Waaye cay ñaanalaat mboolem alali Cheikh Rafal. Di soññi soxna Jaañ Siise, mu soññi mboolem soxna yi, soññi mboolem sopp yi, soññi mboolem wóllëre yi. Te xam ne loolu defoon Mbàkke Xewar, defoon ko Jannatul Maxwa, defoon ko kër sëñ see jëmb, def ko kees, loola asaka la. Fii leen ñuy xaar tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.